Yéen kaay yi ak la ñu xëyee, Chérif lañ ci àndal, ñu doore ko Chérif ak L'Observateur.
L'Observateur ci.
Waaw, dafa mel ni tey écran bi mi ngi def quand même.
moom Mi ngi bang bang de ay grand ci la bokk.
Bang bang sacré Chérif. Ñu doore ko L'Observateur.
Ñu tàmbale ko président Macky Sall moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur. Gis nga ko, Macky pêcheur ou pêcheur politique. Bu la ci neex nag, pêcheur ndax day nappkat, gis nga ko, di jël gars yi di indi, wala tamit bàkkaar la ci wàllu politique. Journal bee ci ñëw. Misaal mi nag mooy, gis nga ko, expérience yi nga xamante ni jot na koo jël mais jigu ko, muy Idrissa Seck, Banda Diop, ba ci sax ñoom Moussa Sy, jël na leen wante daf mel ni indiluñ ko dara. Li koy firndeel mooy kenn gañewut ci ñoom ci élection locale yi ñu mujj. Gis nga ko, ba tax na kon contre-coup aussi du cas Bamba Fall, mooy cas bu mujj moom mi nga xamante ni maire Médina daal di fekki président de la République. Kon ci mouvance bi, gis nga ko ba léegi rek ak dossier bi ñu def également ci agence de sécurité de proximité. Enquête la ko tuddee ci agence boo xamante ni sécurité à problème, ASP. Li koy waral nag mooy coow li nga xamante ni mujj ñaa judd ba ñu ngi leen di menacé ne boo saagun ko dina leen yóbbu. Kon fa leen ni xoolee seen yar ak teggin. Autopsie bi def na ko tamit ci depuis gi nga xamante ne créé nañ boobee agence daal, ay jafe-jafe kese la. Et puis mbiram Bass Thiam, gis nga ko, suspect bi nga xamante ni daal jàpp na ni kon moom rek moom moo ñëwoon daal di faat ki nga xamante ni kon moom mooy bijoutier bi. Gis nga ko rek, am na loo xamante ni moom Bass daal dina koy nettali, ñëw na jël 6 million, moom mi nga xamante ni mooy ndongo ca këram. Résultat autopsie yi li mu wax tamit, journal bi daal dina ci ñëwaat rek. Ak tamit xam delloo mi ku ne xam ne ko nekkoon wala ca HLM, nekk boykat tamit, gis nga ko, moom daal jàpp na ni musique bi ak tamit secteur bi yàqu na yàqu goo xam ne daal bu am na yoo xam ne yenn jikko yi boo ko deful doo ci mën a génn. Léegi coronavirus bi ci juróomi région rek lay circuler fii ci Sénégal. Et puis tamit temps de jeu ak sélection des Lions yi, journal bi ñëwaat na ci nga xamante ni kon mooy gaynde yi seen taxawaay ginnaaw bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi. Ba tax na groupe Futurs Médias kon dina rendre hommage les champions d'Afrique, jaaree ko kon ci drapeau Sénégal Entertainment.
Enquête.
Cure de jouvence la ko tuddee, mi nga xamante ne rek mooy renouveau bi, yeesal beeg ndaw ñeeg ñi nga xamante daal gis nañ leen rek ci géew politique bi. Gis nga ko, am na ay xar-xanam yéen ci xàmmee Khadija Mahécor Diouf mi nga xamante ni kon moom mooy maire bu Golf, ak Seydina Issa Laye, maire bu Yoff, ak tamit Annette mi nga xamante ni kon moom mooy présidente conseil départemental bu Sédhiou, ba ci Ahmed Aïdara. Ñoom ñëpp daal gis nañ leen daal ñu teewaay bu baax a baax ci élection locale yi, jiite ay collectivités territoriales. Ay borom xam-xam daal dina ci àddu, professeur Moussa Diaw ci université Gaston Berger, Diago Ndiaye moom it nga xamante ni mi ngi défendre cause soxna yi, ba ci sax Rokhaya Gassama mi ne daal war nañoo xoolaat tamit kaw Wakaam, interpellé na leen. Et puis secteur santé bi tam, soxna Fatou dina yëngatu bu baax a baax ak waa Àndu Gësëm, dinañ ñëwaat ci yeneen yeeg 15 millions yi nga xamante ni waaw, état bu Sénégal jox na ko ñi ñàkkoon seen bakkan ci accident ci yoonu Porokhane bi.
Le Quotidien.
Moom it def na benn reportage ci TER bi. Ñu bëri ndey dañuy dem ci parking yi, gaare fa seen oto, jël train express régional. Ba tax na kon gis nga ko, ab dossier la bu ci journal def, travailleurs yu bëri ñoom ñoo koy def. Et puis ba sur les chantiers aussi de Barth, mooy le nouveau maire de Dakar, ñu war ko installé tey. Gis nga ko nag, syndicat yi dañoo divisé wu ci secteur éducation bi, ci G biir ci G7 am na G5, am na G2. Ba tax na kon moom moo gën a indil jafe-jafe rek négociation. Et puis professeur Balla Moussa Daffé moom nee na Salif Sadio waratul wax rek ci noowu Casamance, ndax moom daal ni mu taxawee moom rafetlu ko.
Le Soleil.
Ba léegi ci crise de l'enseignement public bi, gis nga ko, le privé ndax rek saafara la wala tamit rek lépp loo xam ne daal journal bi ñëw na ci daal di koy laaj, ndax rek boo xoolee jafe-jafe xam ne nemmeeku nañ ko kon ci boobee secteur. Et puis tamit ànd gësam ñoom it ci wàllu santé bi déposé nañ benn préavis de grève. Sénégal nekk ci dis ak ancien ministre des finances bi nga xamante ni kon mooy Pape Ousmane Sakho. Démb na génn àdduna, ba tax na mu jàpp ne la ab technocrate daal dinay dëddu, gis nga ko. Et puis tamit président Macky Sall tamit si sommet bi nga xamante ni ma ngay am Union ak africaine ak Union européenne daal, nee na rek foog ñu xoolaat coopération bi, jaare ko ci ay résultats. Kii moom dañ ko gracier, ab imprimeur la, semaine ba ca topp mu delluwaat kaso.
Aywa, mu gën a baat Chérif, Libération.
Waaw, mais lii moom dañ ci taxaw parce que lu tiis la. Muy ko soxna so xale boo xamante ni 16 at la am, lu mi nga xamee ca Rufisque ba Sénégal gagné, nit ñi di jubilé, juróom-ñetti nit ñoo egg ci kawam daal di koy siif, muy loo xamante ni kon lu yéeme la. Journal bi daal dina ci ñëwaat te moom dafa am jafe-jafe ci wàllu dégg, wax na demeewul noonu. Ci juróom ñooñu ak juróom-ñett yooyu, juróom-ñaari suspect yi jot na leen déglu, bàyyiwaat leen ndax rek amagun ay preuve yo. Loolu ak journal bi daal di wax. Te tamit viol bi daal ñu ngi koy xoolaat bu baax a baax. Et puis tamit gis nga ko, assassinat bu Ndongo Gueye, mooy bijoutier bi, dafa mel ni enquête bi Bassirou Thiam la gën a joxoñ.
La Tribune.
Ba ci wàllu politique ak Bougane Gueye Dany, dafa ndax da Macky dafa ragal Bougane? Loolu la journal bi sampab laaj, ndax rek répétition yi nga xamante ni constaté nañ ko ci waa Gëm Sa Bopp ak attaques yeeg ñi nga xamante ñoo nekkoon Gëm Sa Bopp. Et puis tamit Idrissa Seck, Fada Baldé ak tamit kii di Moussa Sy, ba ci sax Bamba Fall ak Sada, ñii nag daf leen a jàppee kon champion de la transhumance. Et puis tamit Ànd Gësam déposé nañ préavis de grève. Kii moom dafa bëgg a nekk candidat, mooy Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, ci élection législative yi ñu dëgmal.
Walf Quotidien.
Yow rek ci Macky Sall mi nga xamante ni il met le cap kon sur les législatives, mu ngi waajal bu baax a baax élection législative. Li ko waral ñu waajal mooy débauchage, maanaam ñi nga xamante ni mi ngi leen di jël te ñu nekk ci kujje gi. Et puis tamit Sénégal, gis nga production de vaccin, dafa mel ni rek am na loo xamante daal facture yeeg yu ni mel. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis tamit manifestation ASP yi, seen direction générale bi nee na dina jël ay sanctions teg ko ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy def lu ni mel. Et puis tamit réduction train de vie état beeg ak au salaire yi, dafa mel ni kon flambée prix foog buñ ko bëggee saafara faaw ñu jaaree ko fu ni mel. Et puis ndaw ñi tamit ci tanière bi, gis nga ko noonu, muy ñoom Bamba Dieng.
Aywa Chérif, Les Échos.
Les Échos, rémunération agent de la fonction publique, am na ay révélation yoo xamante ne Cheikh Seck mi moo ko ci def weer wi passé rek. Du toll ni kon ci agent yi nga xamante ñoo nekk ci agent agriculture yi ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ay inspecteur du travail, yokkal nañ leen 250 000 jàpp 300 000, ñii nag dem ma ci 400 000. Loolu moo gën ko tax gars yi daal di gën a révolté. Ousmane Sonko kii, gis nga ko, mu daal di déposer beneen main levée, bëgg rek juge bi daal di koy jox levé li nga xamante ni mooy contrôle judiciaire bi, ndax léegi ab maire la, war naa mën a dem ak dëkk. Ba tax na kon ay avocat am tamit ñu ngi ciy waxtaan bu baax a baax, bu ko defee kon ñu mën koo féexal moom Ousmane Sonko, ginnaaw kon maire Ziguinchor la.
Bés bi Le Jour.
La santé contaminée la ko daal di tuddee. Ginnaaw éducation bi, kon ñi nekk ci santé tamit, gis nga leen soxna Fati, ñoom it ñi ngi tàmbali ab grève. Ba tax kon année soneen benn préavis boo xamante ni ci weeru mars la jëm septembre, buñ sukkandikoo ba léegi rek ci journal bi.
L'As.
Sidiya Ndiaye kenn ci ñoom moo ne ci xëtu yéenekaay bii di L'As. Gis nga ko, boo sàgganul kon ñoom it dinañ yëngu-yëngal. Jàpp ne ni kon 25 mars moom grève totale la ni am. Moom Sidiya nag nee na luñ ci góobee dinañ ko gar. Ñoom syndicat de la santé. Et puis président Macky Sall, gis nga ko, jox na 15 million njaboot ñi nga xamante ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi ci yoonu Porokhane. Lu toll kon ci 500 policiers dinañ ko mobiliser jëm ci combat bi nar a dox ci Reug Reug ak Guy gi, buñ sukkandikoo ba léegi ci la soxna Fati.
Aywa, ñu dem ci Vox Populi.
Vox Populi ba léegi rek ak agent de santé yi nga xamante ne en ordre de bataille, ñoom it gettaru nan nar a defante ak nguur gi. Ànd Gësam ñoom nee na rek kon température bi aju na. Li ko waral mooy préavis bi nga xamante dañ koy déposer, plan d'action bi. Kon gis nga ko, la ca biir daal wax nañ ko, buñ ko indiwul saafara ñoom it dinañ fekk jàngalekat yi. Gis nga ko, directeur général bu agence de sécurité de proximité, fauteur de trouble ñi nga xamante ni doon nekk ci biir kër ga di fa yëngu-yëngal, ñoom it boo saaganul dañ leen teg ay daan. Ñii nag waa DER la nga ña nga ca France. Dafa mel ni kon Emmanuel Macron ak président Macky Sall daal rafetlu nañ taxawaay waa DER. Et puis tamit kii kilifa la rek ci armée bu Gambie, muy Moussa Traoré, moom nag jàpp na ni daal ñoom neutralité lañ doxee ci crise Casamance bi, amul fenn foo xamante féete nañ ci.
Source A, très rapidement.
Gis nga ko Manœuvre yi nga xamante ni nemee ko noonu rek ci course yi nga xamante ni contrôle municipal jëm ci mairie bu Guédiawaye nag, boo saaganul Ahmed Aïdara, gis nga ko, ñoom 39 conseillers la na am, Benno Bokk Yaakaar am 37. Gars yi nag ñi ngi xool ba xam est-ce que Ahmed dina am majorité. Loolu laataa ñu koy samp dina leer. Et puis Cux moom mooy surnom ministre de l'Éducation nationale, moom it mi ngi continuer di def interview ci journal bi di L'As.
Sud Quotidien.
Waaw, ginnaaw kon ñu ñëw ci Sud Quotidien ak tamit profil premier ministre beeg li nga xamante ni kon mooy épreuve ci Macky Sall. Ay borom xam-xam nag wax nañ ci, rawatina kon professeur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger bu Saint-Louis, naka lañ ci nar a taxawee ak problème yi nga xamante ni jëm na kon ci succession président Macky Sall vers la paralysie du système de santé. Journal Sud Quotidien daal dina ciy ñëwaat.
Record.
Muy choc bi nga xamante ni Europa League la, 16e de finale yi diggante Kalidou Koulibaly ak Adama Traoré. Gis nga ko, choc maradonesque la ko tuddee, ndax muy Barça ak Naples, ku ko wax nag xel dem ca Diego Maradona, ndax fu nekk jot na fa mos. Ñaar ñi nag kon dinañ daje tey ci ngoon, buñ sukkandikoo ci journal bi.
Aywa, stade.
Waaw, ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy match bi amoon démb diggante Liverpool ak Inter de Milan. Waa Liverpool nag ñoom ñoom mujj a gagné 2-0, ba tax na kon Liverpool dafa assommé l'Inter. Bu sukkandikoo ba léegi ci journal bi, Bayern moom dem mook ñoom Salzbourg, nekk ancien club bu dafa bu Sadio Mané, ñoom it dañoo mujj match nul. Gis nga ko, Pape Gueye moom nee na affaire sanction bi nga xamante ne rawatina suspension bu FIFA bi mosu koo tiital. Adama Traoré ak Kalidou Koulibaly ñoo nekk ba léegi ci journal bii di ñëw rek seen ndaje bi nga xamante ne noonu ko am tey ji ci ngoon.
Aywa, sunu lamb jeexal.
Ñëw ci physique ak mental d'acier, force de frappe, mel ni kon atu yi nga xamante ni kon guy gi am na ko te mën naa freiner Reug Reug, muy combat bu mag bi nga xamante ni dégg ngeen sànq promoteur bi daal di ci wax. Xam naa di leen yaatal yeneen ponk yi.
Waaw, jërëjëf Chérif.
Comme yaa ngi may taf tafee.
Chérif Dia.
Waaw.
Écran bi day bagg bagg, yow tamit nga bëgg bagg bagg suñu kaw, duñ ko nangu, Chérif. Aywa, ñu dem ci actu commenté bi. Malick Thiandoum, dafa mel ni li ko Chérif waxee, Bés bi le jour, foog naa dellusiwaat na ci ak voilà Le Soleil. Non, Bés bi le jour, éducation la def. Bés bi le jour moom moo ci gën a waxtaan. Malick Thiandoum, mooy nu jëm ci grève bi nga xam ne ñi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram dañu ko dëkk ma. Loolu nag di wane ne du ñu naan bu doon yarama dañ naan daanaka féppay métti fi mu ne nii.
Waaw, féppay métti fi mu nekk nii. Mel na ni front social bi mi ngi bax. Li ñuy wax naan ci luy bax la amul ruq bu sedd. Ndax jamono ji ñi ngi waxtaane lu jëm ci njàng meek njàngale mi, nga xam ni daanaka 4 weer a ngi nii mu lompañ, ba nga xam ni sax honorable député Soda Thiam mi ngi def question d'actualité di ko teg ci taabalu Soda Thiam, waaw, Marème Soda Thiam. Marème Soda Ndiaye mi ngi def li nga xam ne moo di question d'actualité, teg ko ci taabalu président Moustapha Niasse ngir ñu waxtaane njàng meek njàngale mi, xool nu ñuy def ba am solution de sortie de crise. État bi def na ay proposition, ñi ngi xaar ñi nga xam ñoo di syndicat yi def contre proposition ba suñu doom yi dem jàngi. Loolu matagul. Ñu ne déet na waaye ànd gësam nar a gësam. Xam naa ne bu nu gësamee moom mooy réew mi danaan day daal di métti ba nga xam ne kenn du xam fu ñu koy jooyee, parce que lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram moom, benn waxtu rek bu ñu ko toogee banque seeni loxo dina indi njeexital gu nga xamante ni kenn du xam fa muy mujjee. Mais ñoom teel nañu artu, ndax lu ñu ni le 25 mars lay doon. De yaakaar naa fii ak le 25 mars waxtaan ba juboo war na fi mën a am, ba nga xam ne grève totale boobu ànd gësam nar a def, ñu daal di koy teel a artu. Mais li wér te wóor daal moo di ni jamono ji metti na, te bu ñu moytuwul yi tamit yeneen ñaxtu dina fi feeñ. Ndax yaa ngi gis démb, démb rek ñii di agence de proximité yi di ASP yi ñi ngi doon am yëngu-yëngal. Ñi nga xam ne ñoo di direction générale ba ña ngay leen di xub di wax ni dañ leen di sanctionné. Ndax loolu du nekk saafara su jur jàngoro ba loolu gën a indiwaat yeneen problème? Mu mel ni que dëkk bi daal fi mu nekk nii lépp metti na, njëg yi metti na. Xaw ma nag waa ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu consommateurs yi, ñoom fu ñu nekk, ndax fi mu nekk nii ñun borom kër yi ñi ngi bëgg a dee. Mais daal wér-gu-yaram gi moom nañu fexe ba waxtaane ko. Li ci ëpp ay indemnité la ñu dégg. Lu ci ëpp ay revalorisation salariale la ñu dégg. Te loolu yëpp mbiri koppar la. Ndax réew mi àttan na ko, àttanu ko? Lu wér te wóor mooy waxtaan moom mooy indi solution.
Waxtaan moom mooy indi solution. Malick Thiandoum, 7 heures jot na ba tegal benn simili. Bëggoon nañu yaatal ci front social bi, Chérif.
Koy def doom.
Dina feebar ñaari
doom.
Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.
Ko ci doom defal loo neex.
Ñu dem ci un jour au Sénégal, un jour dans le monde.